Nañ ko daan amale ci at yi jàll, diggante tisbaar ak takkusaan, bis bu set dana am waxtaan diggante imam Serigne Issa Gueye ak imam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye. Bu dee gàwwu ak dimanche, danañ yaatal waxtaan yi, woo ci yeneeni boroomi xam-xam, ànd kook ñoom ci mboolem gàwwu yi ak dimanche yi am ci biir weeru koor wi. Ginnaaw takkusaan ba ñuy waaj a dog, njàngam xasida mi diggante fulk bi ak kuréel yi ñoo koy ànd. Bis bi nga xam ne it daanañ ko amal, invité ci mboolem kilifa yi ne ci capital bi, muy ambassade yi, ak borom xam-xam yi, ak kilifa yi diine yi, ak kilifa yi ci yoon wi. Bis boobu it jëwriñ Alaaji Mbakki yu sàkkaat na ko noonu ko daan amale, danañ ko ci amalaat ci biir weeru koor mi, iftaar boobu, àndandoo gën cee wane Sëñ Tuubaa, waaye àndandoo ak ñoom it dog ngir wan ne leen ne barab bi ñoom it seen barab la. Laylatul Qadr ga bañ ci àggee it, nañ ko daan dundalee, insha Allahu noonu lañ koy dundalee. Kon loolu mooy programme bi nga xam ne mooy programme mu weeru koor gi. Ndogu yi nga xam ne it dañ ko ciy amal bis bu set te ay junni junni nit di fi doge, programme boobu it nam daan amee, bit ba day yokku waaye du wàññiku. Nañ ko daan taxawee ci ndigalu Alaaji Mbakki yu, taxawaay boobee it jëlaat nañ ko, fas yéenee koo defee nu kawe nañ ko daan defee. Biñ demee ba 10 fan yu mujjee, muy naafile yooyu nga xam ne moom la ñu amal ci mujj guddi gi, muy xiyaamu layli yi, moom it nañ ko daan amalee noonu lañ ko ci amalee, insha Allahu rabbi. Naafile gi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci ginnaaw bu ñu jullee ba noppi, moom it Cheikh Abou Baraka mi ñu ko daan àndal it, insha Allahu moo koy taxawee ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa. Kon loolu mooy programme bi nga xam ne moom la ñuy amal ci diiru weeru koor bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.